Benn nekk veille bis bi Macky Sall war a ñëw fii ci Sénégal. Salaamaaleykum Fatou Abdou.
Aleykum salaam El Hadj Mansour, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di nuyu aussi Al Amin Senghor, di nuyu ñu ñuy seetaan. Teyit la benn fan, Mansour, ci safar. Kon ginnaaw démb bi nga xamante ne weer bi feeñ na, kon màggaluk Touba 2 fan la ci weeruk août, benn fan ci weeruk safar. Kon mbégteem safar mi, Alamine Mansour, kon tàmbali na kon.
Incha Allah.
Ci bésug tey jii kon la ñu ko door, fas yéene ànd ak moom ba 18 fan incha Allah ci Touba Mbacké. Ngeen di am tey jii ci ngoon seen premier numéro émission Solos Màggal gi. Solos Màggal gi nag su amee ci biir Solo Média, loolu lu war la, muy premier màggal it bu Solo Média. Incha Allah ñu fas yéene it ànd ak yéen ci ay waxtaankat, waaye ci ay jàngkat. Noonu it lañ koy defee ci biir Touba Mbacké, Mansour, ak sunu ay émission yoo xamante ne leen ko jagleel, sunu ay documentaire, sunu ay grand reportage, sunu ay invité. Et Solo Média dina teel a dem ca Touba Mbacké ngir sax délocaliser leen seen émission matinale bi. Kon ñi ngi waaj waat màggal Touba, di ziar ñëpp. Xam nga mbégte mi nag, bu ñu nekkee ci premier safar rek, dañuy commencer di sentir mbégte ak di ko dund. Moo tax ñi tujjee ñu tuddee noonu. Mansour, nuyu waat la bu baax, nuyu Alamine.
Ayca Alamine, asalaamaaleykum.
Aleykum salaam Alaaji Mansour, maa ngi lay nuyu, nuyuwaat Fatou Abdou Ndiaye ak mboolem ñi ñuy teewlu.
Alors mu bàyyi la nga dem ca écran ba ngir ñu jàngat ci liñ ci waxtu wi may ci li gën a jàppandi ci bopp yéenekaay li ñu xëyee tey.
20 simili moo des laataa ñu jëm ci 8 waxtu. Yéenekaay yu bëri, Alaaji Mansour, xëy nañu ci ñëwuk Macky Sall ci biir réew bu Sénégal. Dinañ ci ñëw, waaye yéenekaay yu Solo Quotidien la mu tàmbalee tey mooy plainte bi nga xamante ne benn collectif ay marabu, nee nañu ay sëtuk Serigne Touba lañu, ñoom ñoo plainte Ousmane Sonko. Yéenekaay Solo Quotidien ñëwaat ci ca wet ga, ñoo am keneen koo xamante ne moom daanaka dafa mel ni kuy défendre Ousmane Sonko, ndax nee na dafa duut baaraam ci jafe-jafe boo xamante ne daanaka gis nañu ko ca Touba. Loolu yëpp, Mansour, mu ngi jógee ci kaddu Ousmane Sonko dibeer bi ñu génn, gannaaw bi nga xamante ne foofee ca Mbàkke mu ngi doon dalloo lii di siège bu yees bu Pastef Touba, ne am na xaalis boo xamante ne l'argent sale buy dugg ca diwaan bu Touba. Ousmane Sonko yëkkati ko ay kaddu tey jii. Fii la mbir bi toll, am nañu plainte Ousmane Sonko ndax dañoo jàpp ne dafay xotti worma boobu la dëkk di dëkk Serigne Touba.
Jigéewul dara ak xotti worma. Réalité dund histoire humanité, fépp fu ñetti nit dajaloo def fa lu neexul ak la tax ñu sës dëkk ba. Loolu moo taxoon ci jamono Sëñ Abdou Lahad Mbacké mu permettre les gendarmes ànd ak seeni ay xaj pour traquer ñi nga xam ni dañuy def lu bokkul ak li sëñ bi digle foofu. Loolu moo tax sell ki sëñ Muntaxa Basiru Mbacké ay bépp activité politique sukkandiku ci waxu sëñ Tuubaa bi mu naa wàcc sani boobu ma jàll sa shaqaawa, muy bépp jotaay boo xam ni nit dafay wax lu méngoowul ak diine ak li mu wax lépp ci wàllu buur ak nguur, ci am amam ak kàntanam. Mais loolu mu ngi Sénégal, bien sûr, loolu mu ngi Sénégal. Te fii mënoo fee nekk njiit te doo jox wax ma Touba, doo jox wax ma Tiwaawan. Xam nga lan la? Amul kenn ku am benn sañ-sañ di lëre nit ñi bëgg politique te doo sol mbubbu politique, ndax dong am nga chance askanalu ci Serigne Touba wala askanalu ci El Hadji Malick wala askanalu ci Cheikh al Islam. Bu du woon loolu, Serigne Touba du wax Sëñ Fàllu que mu njëbbal la fi nekk, jël njureel jënde ko taalibe. Kon fii sëtu diw, sëtu diw amul sens, parce que Serigne Touba dafa jël ka nga xamante ni njabootam la pour mu jëndloo ko loolu ak taalibe. Bu ñu mélanger diine bi ak politique bi, surtout diw joxul kenn benn importance boo nekkul ci la diw moo ma nekk. Dëggantaan njaay, politiciens yi bu ñuy dagaan, bu ñuy convaincre ay nit, bu ñuy voyage, bu ñuy bouger, dañuy dem ak xaalis. Xaalis bi dugg Touba aw ci loxob sëñ Mouhamadou Mountakha Bachirou Mbacké, nga xam ne xaalisu tool la, xaalisu liggéey la, xaalisu ay nit yu joxe seen hadiya la. Touba li abdil muridin sadiqin lahumo bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyatin. Mais loolu sëñ Touba da ko bind mu leer nañ. Li nit ki joxe muy addiya dafay leer nañ. Waaye modèle sëñ Saliou, modèle sëñ Cheikh mi ñu tàggu barki démb, ana mu ma nga ca toolee, ana mu ma nga ca daara ja, ana mu ma nga ca waar wa. Boo ca nekkee doo tal naan da ngay kalaami waxu politicien. Effectivement, am na ñoo xam ne wut militant jaral na leen lu nekk.
Ci jëfandikoo xaalis boo xamante ni bii, mais jëfandikoo xaalis comment? Mun nga ko teg ci wàllu financement, mun nga ko jig ci jox nit ki nangam. Et war nañu vérifier daaw daaw bi nga ñëwee amoo ko woon, diggante daaw ak ren nan nga ko amee. Xaalis bu ñu war a saytu fépp luy dugg, xaalis bu ñu war a saytu fépp luy dugg, bu ñu ko jël transformé ko, diaboliser ko, yóbbu ko ci benn niveau boo xam parce que may satu diw. Te kooku teel a xamal nit ñi ne leen fii sët amu fi, doom amu fi, ak taalibe fi am. Ba ñaareelu xalifaam bi ñëpp xam, bi nga xamante ni bi ñëpp nee nañ tey ginnaawam la gën a mën kanamam, jëlug njuréewum jënd ko ak taalibeem. Bu ñu jël, xam nga, d'abord yow manque de respect nga jëkk commencé ci yow politicien bu nekk Mbàkke di wax di dànkaafu ci wàllu politique, nga jël wax jooju doog di ko askanal ak Serigne Touba, ndax ni mbokk nga ca, ndax ni mbokk nga ca, ndax ni mbokk nga ca, un bon entendeur, ndax ni mbokk nga ca. Nañu bàyyi di habillé, nañu bàyyi di habillé li ñu bëgg nit ñi dégg ko, ñu teg ko ci kanamu nit ñi. Nit ñi aussi seen xel yi, sëñ Abdou Lahad Mbacké moo ñu ko jàngal. Bu leen foog mukk ni taalibe yi ni seen wóom yi sëggee ba ñu koy sukki ci seen kanam, noonu la seen xel yi sëggee. Loo leen aaye ren, déwén ñoo fekk la ca daañu duut baaraam ci nekkin bi nga nekkee fii. Nañu bàyyi askanaloo man baa sëtu kii wala kii, parce que ba mu ñuy jàngal njureel la jël jënd ko taalibe. Gis nga seen politique déguisée yi ñuy def, di ut fi ñuy féete ak fu ñuy far di signer, dañu ko baax parce que nit ñi dofuñu. Xel yi sëguñu de, xel yi duñu ay woom, sëguñu.
Situation boobu moo xew ca diwaan bu Touba. Fatou Abdou Ndiaye, une plainte contre le leader du parti PASTEF gannaaw kaddu yi mu yëkkati, loo ci mën a jàngat?
Bu ñu tuddee mbirum diine rek wala ñu tudd mbirum tarixa rek, dafay am benn sensibilité boo xamante ne souvent parfois nit ñi sax dañuy ragal a wax dëgg gi. Une plainte d'un petit-fils wala du collectif, nee nañu des marabouts de Touba. Collectif bi ñan la ëmb? Qui a annoncé la plainte? C'est Madiambal Diagne, journaliste qui a des kilomètres du Sénégal. Moom moo tweeté ne fii ki fan am na collectifu surtout Sëñ Touba sax la wax, yoo xam ne dinañu porter plainte ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko. Gis nga, ci àdduna dañuy wax ñaar yi, même diine sax da ko wax: nit kenn du ko bëgg ba mu am excès, kenn du ko it bañ ba ñu am excès. Il faut de la retenue dans tout. Et ça, je reviens sur la personne bi nga xam ne moom moo annoncé plainte boobu. Dans l'écriture nga lire ci que ne daf ci réjouir, da cee am mbégte que ne parce que benn këru diine la. Et fii ñun xam nañu relation bu ñu am ak këru diine yi. Ñoom ñoo porte plainte quelqu'un boo xam te ne moom saa su ne, saa bu xëyee mi ngi tweeté ci moom. Déjà loolu mooy li ci njëkk a tey xel. Et quand je parle de la sensibilité de certains sujets yii, moom moo tax ci li nga xamante ne nit ñi dañ koy profito jël ko, parce que ce pays est tellement clivé, et clivage boobu yamul rek ci dëkk bi, mais surtout dafa dugg sax ba ci kër yi nga xamante ne dañu leen di sopp ak di jébbalu ci ñoom. C'est dans ce pays nga gis nit koo xamante ne day am sant woo xam ne dañ koy sukkal ak raamal, mu jël micro tudd ci homme politique, xas ko ba mel ne ku koy dendale ay kàddu yu ñagas yoo xam ne kenn mënu cee jaar. Te buñ ko tontu woon, taalibe ya jóg wala ay mbokkam jóg. Gis nga, bu la sa maam liggéeyalee, bu la sa maam sonnalee, yow war ngaa fexe ba defar sa toogaay ak say waxin ba nga xam ne boo waxee ci say taalibe, am na ñoo xam ne APR la ñu bokk, am ñoo xam ne PASTEF la ñu bokk, am na ñoo xam ne ci beneen kuréel la ñu bokk, am na ñoo xamante ne xëy na ñu ngi ànd ak Barthélemy ou autre. War ngaa fexe ba boot ñëpp et tëddee njaaxaanaay. Et heureusement que sunuy xalif généraux, muy Serigne Babacar Sy Mansour, di Serigne Mountakha, xalif Laayeen, mais le fait qu'ils reçoivent tout le monde, bu ñu nee màggal Touba jot na, Touba nekk le balai des autorités, ku nekk dem di sàkku ñaan, ñoonu wan nañ ne tëddee nañu njaaxaanaay. Léegi nag lii nii dalay wan ne su fekkoon Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye ñu ngi def nii ba tey, ñu ngi def nii ba tey, tu ne verras jamais cette plainte là. Fii nii ci dëkk bi gis nañu fi wa damaa jëlale ñu wax de l'argent sale à Touba, mais ñu dindi war may ku tedd ki Serigne Touba, te collectif bi jóguñu. Collectif yi, kañ nga leen gëj a gis ñu jóg? Kañ ngeen gëj a gis ñu dégg? Nit ñee ngi dajaloo di fecc ka way ak a tëgg. Fii Sénégal, nit ñee ngi dajaloo di fecc ka way ak a tëdd, doon ay jigéen ak i góor di jaxasoo.
Ak di raamalante ko sukkalante, ñu leen di ubbil ay buntu Touba, ñuy dem di ziar. Te Serigne Mountakha waxoon ndigal ci ñoom. Collectif bi dañoo jóg daal ne Sëñ Mountakha joxe woon na ndigal, nee na lii àndu ci. Lan moo tax mu am Touba? Ay nit benn benn ngay gis ak ñi muy naqari, ndax ñi muy naqari mooy lu naqari Sëñ Mountakha man de naqari ma, naqari keneen ak keneen, mais ñoom duñu jóg. Léegi nag, ce collectif là est composé de qui et de qui? Man, je ne défendrai jamais, jamais ku dul sax Ousmane Sonko ci luy dindi war ma Touba, parce que la religion est une question de foi. Bañ nañ ko ba philosophie dañ naan la ce n'est pas une question de raison. Te man loolu ku ko dindi, man loolu laa gëm. Mais dëgg Yàlla sunu Borom moo ko moom. Fii dañuy débattre ci Makkatal Mukarram. Mansour mii di fa dem saa su ne, gis fa yoo xamante ne yenn saa yi du la neex yow Mansour. Noonu ngay demee Touba, ndax boo fa dëkkee wala nga fay dem gis fa lu la neexul, c'est partout. Loolu neexu la nag, jàppal na neexul Serigne Touba et ça n'a rien à voir avec Touba. Ay nit a ko fay def. Nit ñee ngi dem màggal, di dajaloo yóbbu mbeeraay, di dajaloo di concurrence, di dajaloo di fecc ak di way, Di dajaloo def ko genre def ko événement boo xam ne, mais loolu, mais dafa neex sëñ Mais loolu bokk na ak li nga xamante ne, mais loolu sax ñu fay yóbbu ñoom.
di TikTok. Duñu lijjanti TikTok.
Mais bu fekkoon ne xaalis bu baax la, bu set wicc la, bu lew, waa di nga dajaloo di fecc, mais ça c'est de l'argent sale. Dajaloo di fecc, Mansour, foo ko yóbbu? Ak dajaloo di way te Serigne Touba nanguwu ko. Bu sëñ Fallou wax na ko ba tàyyi, wax ci meram, mais loolu koppar gu sell goo xëy liggéey mu set wicc ak sëñ bi ni mu ko digaale, loolu rek. Maintenant nag, on politise tout.
Malheureusement.
On politise tout.
Mais nit ñi nelawuñu.
On politise et ça, on invite nos hommes politiques surtout à ce que lépp loo xamante ne tey amaana yow mën naa indi loo xamante ne jaxase lay doon ak féewale ak loo xamante ne des gens peuvent en profiter pour peut-être yow jeter le à la vindicte populaire, ñu éviter ko.
Nañu yem ci politique bi daal.
Ñu yem ci politique bi.
C'est mieux.
Quand on a une coloration politique, yem leen ci terrain politique. Muy ki jiite parti bi di Pastef, Ousmane Sonko, di ña nga xamante ne collectif lañu, te ci ñoom am ci ñoo xamante ne ce sont des hommes politiques yoo xamante ne boo dajalee collectif ba ak ña ca ëpp ñu coy wax, dañoo am parti, bokkoon ci parti, xëy na kenn bañul politique. La politique, c'est l'art de gérer la cité du temps du prophète jusqu'à présent. Être un Mbacké, être un Sy, être un Fall, être peut-être un Thiaw, wala nga sant ay dara nga def politique, personne ne va te blâmer, parce que la politique de nature, elle est saine. Te nag bu ñuy wax lu baax, ci ñu baax la ñu koy yaakaare. Mais dans toute chose, da ci am ñoo xamante ne dañu koy utiliser ak nu ñu mën ci sant, dañ koy utiliser di ko defee. Mais Serigne Touba moom, li fi nekkoon ci moom jógu fi. Ay wax mënu ko yàq, ay jëf mënu ko yàq. Bu ko doon ay wax di yàq ki jëf di yàq. Barki de moo njaay bi ñu nee as jonn, as jonn da doon tiim ay, da doon nekk ci kuréel, mais ñëpp a jooy ndax naqar. Waaye loolu lan la yàq? Demal Hizbut Tarqiyyah, maanaam tarfatal ay ni. Donc man, pour man, am na loo xamante ne moo ëpp solo. Sànq maa ngi koy ubbee, 18 safar la ñu jëm tey, bisu mbégte la déparé. Collectif bi nañu waaj màggal gi, dalal gan yi te wax Touba ya nga xamante ne moom mooy puukare gi ñu bëgg a def màggal gi ci ñenn nit ñi de, maanaam pepp tepp, ndaxte le vrai sens du màggal, soo demee gis ñu koy dund à 100 % ou 200 %. Muy wàccee kaamil. Ñun Paris Ndiaye ga ñu dëkk, bañ na ko ba dañoo am kër Touba goo xamante ne chaque màggal dañuy dem ci kër googu pour wàccee kaamil. Beaucoup de familles religieuses dañuy dem partout passer toute une journée wàccee fa kaamil, jàng fa xasiday Serigne Touba yi, wax fa lu amal solo Touba. Touba ay wax yàqu ko.
Loolu day leer na nañ. Alaaji Mansour, yéenekaay yu bëri ñëw nañu ci yeneen ci ay ponk. Visite bi nga xamante ne président Bassirou Diomaye def na ko démb, waxtaan na ak Karim Wade gannaaw bi mu ko gàttandoo ca aéroport ga. Waaye beneen boo xamante ne yéenekaay Solo Quotidien, daanaka tey day moom rek la ñuy taxaw nag. Alaaji Mansour wax na ci tukki bi nga xamante ne Macky Sall mu ngi koy waaj a def ci réew bu Sénégal ëllëg. Wax nga ko bi ñu koy dóor, nga ne tey mooy veilluk visitu Macky Sall, ëllëg lay doon ci àjjuma gi. Yankhoba Diémé day, gars yi nee nañu il a balisé la voie pour Macky Sall, ndax nee na Macky Sall amul benn poursuite boo xamante ne tegu na ci kawam, amul lenn lu ñu ko mën a toppee, doomu réewu Sénégal la, kon war naa ñëw ci réew mi.
Waaw, war naa ñëw Sénégal de, wax dëgg Yàlla, mais mënuñoo tey nit ñi commenter li xew. Li xew mooy Du Karim, wax naa ko démb, dama ko répété waat, du Karim Wade mooy ki war a gàttandu président de la République. Benn loolu moom xawma luñ ci jublu. Beneen bi ci des mooy Macky Sall ak Karim Wade, bu ñu mënee dem ba gisantewaat, toog, am lu ñuy nas ci wàllu politique, dafay wane toujours manque de respect bi politiciens yi am ci kanamu Sénégalais. Et ministre Yankhoba Diémé, c'est vrai que ci wàllu yoon déclenché wuñu benn dossier gum pour topp Macky Sall, mais am na ay rapport yu ñu def yóbbu ko ci mbootaayu xeet yi ci fi nga xam ne mooy Laye, te avocat Juan Branco jiite woon ko.
Exact.
Ak ay page yoo xam ne nit ñi jot nañu ko, ñu bind ko, def ci ay photo yuy wane nit ñi ni ñu nekk ay victimes ci nguuru Macky Sall. Gis nga, Sénégal dañu jël caaxaan teg ko ci kaw dëgg, bu mujj dévaloriser li nga xam ni mooy éthique, nit ni mu war a mel, c'est-à-dire nit ak nité. Dañu dévaloriser nité yii ñu de. Même débat bi ñu commencé, da nga koy dugalaat ci biir loolu, c'est-à-dire Sénégalais yi diggante 2024 ak léegi, nu ñu mën a fàttee manifestation yi amoon démb dong? Am na kenn ku koo xam ne ay sekal ci tëj gi ñu ko tëjoon kaso dong ci la deewee, muy benn responsable politique bu Pastef bu dëkk Guédiawaye. Xam nga kooku tey bu doon mu ngi dund di wax ak ya dégg waxu Yankhoba Diémé, ça pose problème. Yankhoba Diémé militant wu Pastef la woon, doon dénoncer lépp loo xam ni doon nañ ko def waa Pastef ak yeneen parti opposition yi, di leen métital, di leen aaye lépp loo xam ni sañ-sañ la ci Sénégalais. Macky Sall moomu, li mu def noonu ci Sénégal, que topp nañ ko wala toppuñu ko, parce que suñu yoonu réew moo leeralul ci gan anam la ñuy toppee président. Ñu ni haute trahison. Bu fekkee haute trahison la, dañu définir lan ci jëfam la ñu mën a jël ni lii jëf na ko, wokk na diw, buddi na karawu diw. Donc acte ba mu def moom mooy définir haute trahison. Loolu day wane toujours ñàkk sérieux bi am ci même façon bi nga xam ni moom la ñu bind texte yi nga xam ni moo dëxëñ yoon ci certains pays africains. Mais ay nit mënuñoo dee ci sa nguur, nga génn yow président de la République ni ndaw ñi dégg naa leen et xam naa li ngeen di wax et xam naa luy seen problème, mais dinaa ci indi solution. Nekkate boobu déggoon ndaw ñi, da ngaa wuti doole, dem indi fi ay wata yu jóge ay Turquie, indi fi ay wata yoo xam ne c'est vrai que war nañu yokk doole police, pour doole gendarmerie, pour répression, pour ay manifestation, pour désordre et cetera. Loolu kenn contesté wu ko. Mais nguuru Macky Sall ay jamono dëkk bi yëpp dañ ko bunkériser, boo génnee foog ni dëkk bi dafa nekk ci fitna. Kon tey benn ministre boo xam ne dafa nekkoon Pastef, doon ministre ndax Pastef, bul fàtte ni parti boobu tey nga xam ne ñoom ñu ci la ñu xëpp suuf. Ñun duñu ay militants wu Pastef, suñu yoon nekku ci Pastef, mais ku nekk nag fi nga bokkoon bi ngay bokk, ñun fi la ñu fekk, bi ngay wax fi la ñu fekk, bi ngay xeex fi la ñu fekk. Kon soppeeku xaju fi. Ku mën a taxaw Pastef fal la, nga mën a taxaw mel ni kuy setal Macky Sall di ko lalal tapis rouge. Mais attends, et puis Sénégal il faut ñu bañ a jaawale benn affaire. Mbañeel laneen la, Macky Sall kenn bañu ko. Manque de respect laneen la, Macky Sall kenn manqué wu ko de respect parce que moo nekkoon président de la République du Sénégal. Mais dañu ni ci nguuram Sénégal daf ko jox lu mu joxul kaneen, mu war a protéger sénégalais boobu, protéger wu ko ba li am am ci wàllu politique. Mu wóor na ni li amoon ci dossier 2021 2024 ci dossier Pastef ak Ousmane Sonko, ñoom ñëpp ay victimes la ñu ci, te lépp li ci ëpp ay manigance la ak i montage. Mais kooku bu demee ba yàgg mu bëgg a ñëwaat pour dagaan si ku nekkoon militant wu Pastef te Pastef fal ko, dagaan si ci moom mu reconnaître ko pour mu mën a nekk candidat ci Nations Unies. Mais Sénégal yi daañu ko commenter et ku fi wax lu bokkul ak nag réalité itam, sa ëllëg mooy dabaat sa tey donc, parce que mooy li am ni tey, li ñu waxoon démb ak li ñu wax tey dafa safaanoo. C'est dommage.
Tukki bi nga xamante ne président Bassirou ba président Macky Sall, ngeen baal ma, dina ko def kon fii ci réew bu Sénégal ëllëg lay doon. Fatou Abdou Ndiaye, bés ci sa baaraam, dinañ ci ñëwaat.
Benn minute moo des, ñu daal di dem ci li nga xam ne moom moo jëm ci 8 waxtu ak xibaar yi. Ousmane Sonko ak plainte ba ñu teg ca kawam. Argentine qualifié na démb. Yéen kaay Point Actu Sport moo ca ñëw. Yéen kaay Record ñëw ci gaynde Sénégal, nee na Crépin Diatta, Ibrahima Mbaye ak Mamadou Sarr, Bara Sapoko Ndiaye, ñoom ñeent ñëpp ci équipe bi la ñu nekk, waaye ñu ngay wut temps de jeu jamono ji ci biir réew bu Sénégal. Walf Quotidien ñëw ci ndajeek Bassirou Diomaye Faye ak kile di Karim Wade, ndax nee nañu Parti démocratique sénégalais am nañ ci luñ ciy gagné, am nañ ci lu ñuy perdre. Xëy na du ñàkk dinañ ci ñëwaat ak yeneen yéenekaay yoo xamante ne ñëw nañu tey ci yeneen ci ay ponk. Lat Diop moom, bracelet électronique ba daanaka suñu sukkandikoo ci yéenekaay réew mi dindi nañu ko. Bi ñëwaat it ci gàmmu màggalug Tuuba bi, ngeen baal ma, nga xam ne 2 fan lañu ko jàpp ci weeruk août gi ñu dëgmal. Mel ni kon teg nañu banqaas yépp ngir lépp mën a jaar yoon. Alaaji Mansour, kon 8 waxtu jot na, yeneen ci débat yi dinañ ci ñëwaat, ñu bàyyi la nga yëkkati xibaar yi.
Incha Allah, incha Allah.